Ambulant yi sàkku ci ñiy defar Ndakaaru ñu bàyyi leen fi seen taabal yi ñuy jël ak yóbbu, ndax ci la ñuy daan seen doole. Reportage la bu Adiata la def, ci la ñuy dellu si.
Yenn mbedd ak béréb yi dara amatu fa. Jaaykat yi ak ñeneen ñi fa doon yëngu jëlee nañ leen ci béréb yi. Ñi ci bëri di ko ñaawlu ndax ñàkk li ñu def.
Ñun ay doomu Sénégal ñoo bëgg a liggéey, ñu sàcc ñu fenn ñu ay am ay diplôme ñoo fi yor. Man am naa bac plus, maa fi taxawaalu fi nekk fi di taqale bu ñu rey ak wax ñun su neexee ñu agressé ñu, mais mun ñu ko, dañ ko bëgg a liggéey parce que Cheikh Salim Mbacké liggéey ñu fa ba.
Waa liggéey amul lu ñu liggéey, boo ñëwee nga jël bagage jàmbur ramassé ko, du ñu liggéey, dañuy toog rek ñun tamit. Te li leen yaakaar pour faj suñuy soxla, lii la ñuy yaakaar pour mën a xale yi am lu ñuy jullee.
Ñi liggéey meeru Ndakaaru xamal nañ ne li ko waral rek mooy melokaanu dëkk bi, te opération bi ni mel dinañ ko wéyal.
Dafa nekk li nga xam ne aussi li jëm ci désencombrement ci ville de Dakar, parce que ñun ñëpp gis nañ par rapport occupation yi ñu def, installé wu nañ d'une manière anarchique aussi quoi. Léegi dans le fait aussi pour gën a jàppale surtout le maire ak defaraat capitale bi aussi, moo tax moom waral opération bi aussi daal.
Ñeneen di am mbetteel di ne waroon nañ ko def bu yàgg, bañ a xaar ba ñëw njiitu réew France ci biir dëkk bi ngir amal ko.
Leen dafa ñaaw, Sénégalais moo gëmul boppam. Bàyyi ba benn président jóge si àll ba war a ñëw sa réew tax nga doog a defar sa réew, loolu ñàkk gëm sa bopp la. Lii bu yàgg lañ ko waroon def, bañ ko waroon def du tey.
Mairie Ndakaaru daar di weddi li ni mel.
Non, ça n'a rien à voir de ce côté aussi, parce que lii dafa doon opération bi nga xam ne ça fait 2 jours ñoo ngi koy def, presque lépp li jëm ci Dakar ba Hann ba fépp daal ñoo ngi koy def, li jëm ci ville de Dakar yëpp daal.
Li ci mënta am, mbedd yi yaraax na, ñenn ñi di ragal ne rek bu gan yi ñibbee mu melaat nu mu meloon.